Mbëbës en ce moment coow li bari woon na sànq rek bi ñu ñëw, maa nga sama caméraman bi. Mbëbës léegi commencé naa leer rek.
Waaw, bugguma moom sax ñu sori, ndax fan yële dama see def benn
interview.
Interview mu fitee dem lu bare bari, nit ñëpp fii ko. Mbëbës daa am ay xale jigéen di fi nekk.
Ci biir Mbëbës.
Gisoo léegi booy bi ñu dajeel nii di waxtaan ak moom.
Waaw.
Fa la nekk. Te nga booy nekk ci Mbëbës bu ñu sangoon ba génn nii, bu leen ministre yi gisee daw topp leen. Billaahi, Mbëbës ay junni, xam nga stade la fay nekk. Cinquam ñooy nekk Mbëbës.
Te di fa liggéey.
Am na ñu bëri ñuy tàggu seen waa kër yi naan leen dama am liggéey Parcelle ak dama am liggéey Grand Dakar. Mbëbës dañuy ñëw liggéey, bu ngoonee ñu sangu ba set. Am journée te ku ji xale bu maa leen di ñaan ko amul liggéey ñëw si Mbëbës bi. Sëñ bi Mbëbës ku ko ñam. Da ngay ñëw ñu ne la da ngay tirer comme saisi toj yi. Nga koy tirer di ko ber journée 6000, ñi naan la journée 7000, ñi naan la trier ma mbuus mbuus yi ngay fëgg di teg ne ñii di tirer ay ñamu mbaam pële. Ah sëñ bi, liggéey ñi di tirer ay feeraay, liggéey am fii. Kon ñu fi nekk bàyyi seen i mbokk, bàyyi seen i papa, bàyyi seen i yaay, jugee dëkk ba. Te nag ay sëñ bi fii boo xoolee étage yi gën a moon ñi ko fi am ay Mbëbës lañ de, Mbëbës gi la ñuy liggéeyee de.
Mbëbës la ñuy dóoree.
Sëñ bi, gars yi nekk ci Mbëbës, Mbëbës au temps bu yàgg ba ngay dégg Mbëbës ko ay affaire bandeeg yooyu. Fii booy yi liggéey ba wàcc yor seen xaalis bu bari dem seen yoon. Kon gouvernement bi fu 10 personnes nekk rek foofu mbooloo assemblée ak ay milliers milliers personnes. Mais nañ ñëw waxtaan ak ñoom, négocier ak ñoom, dañu xam ne ñoom jeunesse bi leen fal. Nit ki tey boo ñëwoon seen kër léegi léegi na la nii an sa papa, nga ne mu ngi si biir. Waaw, ma ne la Fallou an sa baay, nga ne bul ma ko waxatee. Lépp rafetal la.
Dëgg la de.
Tey da ngay am sa gel. Ne ko aujourd'hui je suis envie. Waaw, non, mu nangu ko. Te boo nee ko dama laa bëgg a mu la fekk ñaar yëpp benn la, bee français nga ko waxee, bii lii nga ko waxee rek. Na gouvernement bi jóg, xam nga, jàppale ñu nekk ci Mbëbës bi, gën leen a sampalay hôpital ñuy liggéey di faju. Wala Mbëbës bi gouvernement bi mu def leen Mbëbës ay milliards fii génn. Maanaam da nga gis benn nit boo xam ne day am ay weer lu mat ay 400 000. Tey nañ ne tey nañ jël nit ñooñu defaral leen ay hôpital, defal leen lépp, ne leen lu ñu buuju jaay leen ko, bu weeree ñoom ñu fay leen. Bu defee gouvernement bi mooy jaay. Loolu ay milliards la.
Mais est-ce que ci problème boobu gars dañoo problème mu insécurité Mbëbës?
Sëñ bi, yéen seen koñ yow foo dëkk marché bees daa am sécurité.
Waaw, sécurité moom fi ko am bëri, fi ko amul bëri.
Sénégal si boppam a ñàkk sécurité.
Waaw, mais Mbëbës nekkul ni meloon, dafa jéggi dayoo moo tax.
Pale ba sax Sëñ bi, dama ne la waa léegi du liñ doon lijjanti, lijjanti nañ ko moom sotti. Am na sécurité nii.
Est-ce que pare nañ ci?
Waaye sëñ bi, dama ne la nañ waxtaan. Man waxuma li ñuy defar buñ ko def. Li ñuy defar arrangement wu dëkk bi la. Arrangement wu ñëpp la, waaye dama ne la nañ waxtaan ak ñoom.
Dañoo desee waxtaan ak ñoom.
Waaw, ndax boo demee ba ay lacrymogène jóg.
Waaw.
Ay pisale jóg.
Ok.
Man mi dëkk si dëkk bi kay ñëpp xam maa Mbëbës. Bu may juddu ba tey Mbëbës laa wax. Télé bu ma toog tudd Mbëbës, man ma def ambassadeur bi, fayeeku ma kenn. Man may dugg si lu ñëpp lu ñu war a wax, ñëw sax wax ma ko, ma dugg ci biir am. Ndax bu fi 200 personnes nekkee, 190 yi xam naa leen, ma nekk seen intermédiaire ak ñoom. Coow du jóg, ndax man ku ma waxal di nga ma dégg.
Ok.
Man mën naa wax ak paa, mën naa wax ak mère, mën naa wax ak jànq, mën naa wax ak jeeg, mën naa wax ak góor jigéen, ñëpp laa mën a wax.
Mais biir Mbëbës carrément Kara, biir Mbëbës bëgg naa xam parce que am na ay détails yu ci gars yi di wax ci biir. Est-ce que noonu la demee ci biir?
Comme lan?
Ci biir dañuy wax ne dafa am ñu fa nekk ñu jubul, dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu.
Seen koñ yow sa koñ sax am na ñu fa nekk ñu.
Mais par rapport ak biir Mbëbës nga xam ne dafa
Maka Maka Maka. Am na ñu fa nekk ñu jubul.
Kon li gars yi di wax ci biir Mbëbës dëgg la.
Non, foo Sénégal am na lieu bu amul.
Mbëbës nag du dëkkuwaay boo xam ne tey dafa war a kii, xam nga, par rapport ak tey.
Su ma la waxee lu fa nekk.
ay Maka Waaw.
Am na ñuy jaay fer, am na ñuy jaay ciment, am na ñuy defar chaise. Lenn rek laay cité loo xam ne man su ma sañoon ñu arrêté ko.
Muy lan?
Mooy comme lekk yi ñu fay dugal, yi verrier yi ñu fay dugal, gars yi trier ko génnewaat ko di ko jaay.
Ok, waaw, déjà xam nga
Mbëbës am na bawal, su bawal dañul comme ni waa naan amee koñ bokk jom.
Waaw.
Mbëbës am na quartier.
Ok.
Am ay néeg, am yoo xam ne nii at baat la ñuy génn. Sëñ bi, Mbëbës boo yoroon 50 millions dem yóbbu ko ne leen defal leen ma ko ay 1000 francs 1000 francs, dañ la koy wecc. Am na ay mbër yu nekk si làmb ji di bëri, seen papa yaa ngi Mbëbës di liggéey. Barki Seydina Muhammad, di liggéey liggéey bu mucc ayib, yor leen ci tabax seen kër, ngénte leen si ngénte si seen i mbokk.
Sëñ bi Mbëbës.
Mbëbës dëkkuwaay la, am na ñoo xam ne mosuñu teg seen tànk Mbëbës, mais li ngay wax ni Mbëbës
ba ngaa dégg dëgg te ak ñoo mën a jàppale nit.
Ok.
Yow mii rek sëñ bi Mbëbës ak ñoo gaaw si teraanga. Sama koñ maire yeeg jeunes yeeg.
Xam nga dafa am benn cité bu fi amoon côté arène nationale, ñu doo ko doon wax cité imbécile.
Lii nekkul cité imbécile.
Voilà, léegi nag dama bëgg, léegi dafa am ñuy seenaan, am na ñoo xam ne tey dañuy jaawale Mbëbës ak cité imbécile parce que ñoom mosuñu dugg Mbëbës. Comprendre nga? Léegi nag bu ñu déggee rumeur bi dañuy moo tax ma lay laaj pour nga leeral leen ñoom.
Xam nga lu fi nekk.
Waaw.
Mooy yow, man, kii, kee dem ñu yeewoo Pikine, am ñu yeewoo Parcelles, am ñu yeewoo Tëngéej, am ñu yeewoo keneen, ñooy ñëw xëy si Mbëbës, looloy Mbëbës. Wala xamoo li ma la wax.
Xam naa ne mais sànq ci biir da nga ne am na ñoo xam ne ñi ngi Mbëbës mu mun nañ fa toog un an wala quelque du.
Waaw, ñooñu mooy bawol bawol yi. Ay mbokk Tapha Tine a ngi fi. Tapha Tine day ñëw bawol. Ay Ay mbokk ma fi, ay Assane Ndiaye, ñoom ñëpp jaar nañ fi.
biir Mbëbës.
Ay Assane Ndiaye Bawol production.
Ok.
Ay ñoom Bawol, maanaam Pàkku Lambaay ni mu amee.
Waaw.
Pàkk fële am. La Mbëbës am. Mbëbës am na ay kilifa yu fa nekk.
Ok.
Maanaam foofu moo tudd Bawol. Ñoom fi ñu dëkk mooy Bawol. Surtout Mbëbës bi lañ daaj ay néeg, am na jàkk, am chef de quartier sax foofu ci biir koy ci biir Mbëbës bi noonu. Léegi nag sax kii la ñuy takk seen oto ak seen i njaboot yóbbu.
Ok.
Waaye.
Macha Allah. Kon ñiy jël Mbëbës.
Dëkk comme ay kolosaar nii, non non.
Waaw.
Fii du dëkk kolosaar.
Dafa am ñu ko bàkkee foofu.
Boo gisee mu Mbëbës xaw a salte mooy mbalit lañ fiy tuur, tuuruñu fa ay or. Waaw, mais mbalit yi ñuy tuur nag bu dee 100% la, lenn ñëpp day génn, ndax seesi toj day génn, mbuus yi day génn, lampe bu buur la sax day génn. Yaa ngi déglu? Xam lan moo fiy des? Ñamu mbaam bi day defaat retour. Waaye man li boo xoolee li ma bëgg a wax mooy comme usines yi defar timasi yi ak chocolat yeeg yeneen affaires yi xam dañuy yàqu, ñu leen koy indi, gars yi di ko joobaat di ko yóbbu ay caare yooyu am na ñu ko fiy def te yooyu baaxul.
Waaw, loolu du yoon.
Yeah.
Ok, kon loolu isa newul ci luñ ñàkk a rafetlu Mbëbës bi ba ñëw bëgg leen fi jëlee loolu ci la.
Non, lu Mbëbës bi moom mënu fee jógee, Mbëbës mënu fee jógee, Mbëbës moom mënu fee jógee, ndax nit ñi dañ fiy liggéey. Mbëbës bu fi jógee mooy comme entreprise bi gën a ngande Sénégal nga tëj ko. Waaw, Mbëbës mënu fee jógee, non.
Ki yaakaaroon ne gars yi ci tànk yooyu lañ.
Non, mënut a dañ koy defar pour mu gën a ñoŋ, gën a rafet, nit ñi dafa liggéey. Waaye Mbëbës mënut a jógee Dakar, ndax ay ñiy liggéey Mbëbës buñ la rombee, bu dee góor moo la romb jógee Mbëbës liggéey wàcc, nga ne bu ngoonee bu xewee nga ne kii kan la, bu fekkee jigéen ñee wàcc buñ sangoo ba romb la nga daw topp leen.
Macha Allah.
Yeah.
Macha Allah.
Dalaa maas waaye masa waay.
Macha Allah Kara, waxtaan bi neex na, mais li duuf ci nag bi yëpp xajandoowul ci cin li.
Waroon na cee xaj na, boo ko daggatoon ay daggat yu ndaw da ciy xaj.
Mu xaj ci ah.
Boo reyee nag bi ñëw rek banku.
Waaw, mais moo tax ma ne la xajandoowu ci. Waaw, buñ ko daggatee mu.
Mais nag tey comme li ma ubbe woon rek, kontaan naa si suma xarit yi.
Waaw.
Nga sama doom ji bay jooy. Ami, kii kan la? Kii kan la? Xoolal fii. Kii kan la? Fii xoolal photo bi. Xoolal bu dee jooy boo ko wanee photo bi day noppi. Barki alxuraanul karim. Tey dafa xëy fajar teel jël photo bi di woyal maamam joyeux anniversaire. Billahi wallahi taalaay. Bu dee jooy barki alxuraan boo nekkoon ni photo si Babacar mu jël ko. Bu yéegee si oto bu ko gisee day jooy pour ñu topp photo bi jox ko ko. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla.
Macha Allah.
Moom mu dund ba dem ay màkka di ñaanal sëñ Babacar Sy. Kontaan nañ. Waaw, yow moom Mame Fallou. Fallou dundal wéral.
Yow sama waay nga.
Tey nag suma koñ dañoo def sargal sëñ Babacar Sy. Mais sargal nañ ku baax.
Waaw.
Ñii ñoo jara sargal.
Ñoo jara sargal de.
Ñoo jara sargal ndax boo xoolee dëkk bi xuloo mën na cee jóg ba jóg. Waaye guerre amagu fi.
Dëgg la de.
Ñoom ñii ñoo ko téye.
Ñooy kennu mbaar.
Ñaanal sa caméraman bi.
Waaw.
Yàlla na gën a ñoŋ.
Amiin waay.
Yàlla na yàlla def jàmm. Waaye yow laa paramètre. Yéen ñaar.
Waaw.
Lépp lu xew. Ñëw leen te bu leen ma tàggu.
Ndeysaan. Macha Allah.
Lépp loo leen ma bëgg a laaj.
Ndeysaan.
Ñëw leen te bu leen ma tàggu.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom paramètre naa leen.
Da ngaa baax, sama xarit nga sama.
Ndax man képp ku juddoo Géejawaay.
Ndeysaan.
Deret day daw quoi.
Macha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Su ma mënoon tari saar nag.
Ndeysaan.
Dinaa la taril ay wal abdi.
Taril ma benn rek mosol ma ko ci weeru koor, parce que ci sawru Ramadan lañ ne.
Bëggee dégg
Te sawru Ramadan bi dafa am ñoo xam ne tey wala boo mu mënul tari saar rek bu ñuy dog. Am na ñoo xam ne li ñuy wax Mënuñu koo wax.
Boobu gën a metti nag. Man xoolal bisimilah laay wax, dagg tàndarma bi lekk ko.
Bisimilah baax na, mais allahumma laka sum.
Boobu naka ma të.
Mënoo ci dara.
Yàlla da kaa war a yombal def ko bisimilah, waaye ay raqatu ay bik ay faraxtu fii maa faraxtu laa ilaaha illallah.
Mais ban saar nga ñuy may kon?
Man bii ban xool bu gën a bu gën a kii rek gàtt.
Ban La.
Mooy bii rek.
Wal xaadee.
Non, boobu wala ndax non am na xoolal sama koñ. Sénégal nga paayo yoon yi nag. La Macky loolu lañu war a auditer.
Waaw. Ah.
Da ngay gis benn paa bu jël lu mat 200 personnes.
Ndeysaan.
Ne da leen di jàngal alxuraan. Toog naa leen BCB ña BCB la la.
Waaw.
Am na boo yoo xam ne dañuy jàng ba wàcc te duñu wax, xam la ñuy nekkee si affaire bi la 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 di saagawaale sax sëriñ bi, xoolal te du ko dégg. Sëñ bi jàngale xalaatal mooy temps et puis à l'époque.
Mais Kara, li nga wax ni gars yi di koy gis vidéo bi dee génne, gars yi dañ la classe maa ngi xaar loolu.
Xoolal, déedéet, jàng
Gars yi dañ da koy saboté de.
saboté woon. Dama ne la jàng da ngay ubbi internat, jël ay xale di leen bindal.
Waaw.
Waaye xalaatal nga toog si taatu garab, jël xale yu baree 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 ba ñu ma 200 personnes, nga toog naa leen BCM BCM laa yee laa yee BCM, kañ la ñuy mokkal?
Waaw.
Par exemple nga jékki-jékki seex gura nelaw. Xool suñu ko njaadukaay bi am na ay taalibe su nekk, wool benn booy na ko taril mu xulaan onze bi naas.
Waaw, kon njàngu gumba lay jàng.
Xoolal waa ji, yàlla na borom sëriñ bi Yuusu, ñu ngi koy ñaanal yàlla na yokku.
Waaw.
Ba mu fiy dëkk si baraag la woon. Booy journée taw la ñuy joxe, xaw ma journée five instant yi ni mu ngi yëkkati si kaw étage.
Ah. Mais yaa ngi wax lu garaaw de.
Booy xulaan onze bi rabi naas yi munuñu ko laaj mu lu ñuy liggéey, dem ba buuju ji lang oto mbalit ak carte xaalis ak toog télé ba naa nii nga romb leen naan la su sëriñ nee na dañoo manqué le jànguñu.
Te loolu mi ngi fii nga ciy teg sa bët yow.
Te koo ci jël bu ñu mat ñoo seen xoolal état ñoo dëkk nii nii lii nii.
Te
Te xool bu ñu doonee 100 personnes, 100 personnes yi boo leen seppee woon ñëpp Guinée lañ jógee, benn dëkku fi.
laa ilaa.
Ñooñu lañ war a gën a te booy dañ leen di.
Non, yaa ngi wax lu garaaw nag.
Sëñ bi dama ne la képp kuy jàngale nañ ubbi daara yi comme daara yi Kokki ak daara yi Baye Fall di defar ñu yóbbu fa ñu jàng alxuraan gu jomb.
Waaw.
Waaye jël booy di leen commercer ay journée 100, journée 1000 francs, c'est pitié, c'est pitié.
Waaw, c'est pitié moom. C'est pitié.
Yàlla yàlla def jàmm te sëriñ yi nañu jàngale normal.
Amin waay. Waaw, surtout loolu.
Waaye dem ba ci benn taatu garab rek jël lu mat 2000 personnes teg leen. Ah ay wal aadiyaat, man pour man loolu wooy la ba ma nekkee xale. Wal aadiyaat dabb xan wal aad. Waaye sëñ bi yow jàng day mokk alliwe nga koy jox bindal ko woo ko mu ñëw.
Macha Allah, jaay.
Waaye bu fekkee da ngaa jël 200 personnes da nga leen a mën a jàngal.
Waaw, day métti, day compliqué, day compliqué.
Loolooy jàng gumba, loolooy jàng gumba.
Ndeysaan.
Mooy tey man boo ma woon bii ismilaaxi xaw ma ko, mën naa ko wax ni xaw ma ko. Sama doom yi dañ koy liir.
Ndeysaan.
Xoolal sama doom bi boo ko woon léegi lii mu liiral la lii, xamul tax dama ko yóbbu si internat te tamit yóbbuwuma ko ci jàng chaque weer 100 yooyu ñooy def bii si bii ñooñu mooy chaque jour 100 mooy ñuy joxe àllarba te ak ñuy yàkkamte àllarba jot bañ na la indil 10 dërëm xaw ma 100 francs.
Ndeysaan. Waaw. Waaw, waaw,
Yàlla yàlla def jàmm te gouvernement bi na ubbi ay école yu rëy rëy dugal leen ci waay.
amin waay. Waaw.
Waaw, ñu bàyyi bisimi bisimi laay laay bi jaay kontaan naa.
Macha Allah. Jërëjëf Jo, noonu la demee. Kara Dollé moom suñu fierté lay doon bu ñu toogee ak moom, parce que nit la boo xam ne yaakaar naa ni mu mel noonu la mel. Yaakaar naa koor la ñuy faral di ko jël si, daaw lañ ko jël si woon ci heure bii, ren lañ ko jël si waat, mais sunu nit la, sunu waay la, te nit bu baax la aussi tamit. Wax na dëgg, yàgg nañ dëkk Géejawaay te aussi xëy na miinante bi demeewul woon sax noonu, mais après bi mu ñëwee fii ci lañ gën a xamante. Mais dañ koy jaajëfal bu baax, di ko kontaante, di amam mbégte bu baax a baax a baax ci moom. Di njoogu waa nuyuwaale njoogu.
Waaw, Biram Njoogu Cissé kooku laa tuddee suma taaw, kookoy Biram Njoogu Cissé.
Waaw, Biram Njoogu Cissé. Waaw, nit ku baax la njoo.
Bu la neexee nekkul la njoo kooku. Waaw, kooku mooy suma xarit, mooy suma doomu ndey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, yal na ko yàlla defal jàmm.
Macha Allah njoogu. Amin waay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane.
Jaajëf.
Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Maa ngi nuyu suma benn copain, mu ngi États-Unis.
Waaw, muy kan?
Wax dëgg yàlla ak yéen bi waxal ñii ñu yem. Maa ngi nuyu suma benn copain mu nekk États-Unis, ñu koy wax Serigne Diouf. Waaw, Serigne Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Serigne Diop, Serigne Diop. Waaw, maa ngi nuyu Serigne Diop bu baax a baax, di nuyu ay jabareem ak yeeg doom yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, noonu la demee, béggee nañ ñëpp.
Mbaa dina génn.
Waaw, day génn incha Allah, fii léppay génn.
Waaw, Serigne Diop bi daa war a génn de, sama doomu yaay.
Serigne Diop day génn. Serigne Diop suñu doomu yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la kontaane, borom États-Unis.
Borom États-Unis ah jaajëf.
Amaan mbégte bu baax di kontaane ñëpp, di wax ni moom bu ñu toogee moom suñu xel day dem ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax saa su ne dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, parce que moom day defar réew mi, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Baabu laa baabu jannat
Waaw, Baabu Laay Baabul Jannati, maam Thierno borom daaru, moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, taxawaay bi muy taxaw ndaw yi yàgg na.
baabu laa baabu jannate moo ñu yem laay lay la laa.
La ilaha illallah Seyduna mu jàmmaloo mu ñu yéem.
La ilaha illallah Seyduna mu jàmmaloo moo nu yéem.
Lu bari doole.
Saa su yëngatoo.
Lu bari doole.
Saa su yëngatoo.
Seyduna mu jàmmaloo moo ñu yéem. Jaajëf.
Jaaraama.
Ma brem deen. Jaajëf.